Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi, mbokku téléspectateur yu Lutte TV, nuyu waat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, di waajal le 25 décembre, Dieye Production woote ci diggante Bulldozer ak ki nga xamante ne moom mooy Giro Seras. Mu taftal ci nag combat yu am solo. Mu toog ak Boy Loro suñu waxtaan ak moom ci bés boobu la war a bëre. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan, doomu Loro.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay bu baax a baax. Waaye maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan yëpp ci la Lutte TV quoi. Waaw, ñu ngi waaj nag suñu combat le 25 décembre. Fii ci arène nationale quoi, diggante Bulldozer ak Giro Seras.
Ok, balaa ñuy ñëw ci combat, bëgg naa ko fàttali ma ñaata combat nga bëre?
Man def naa huit combats arène. Six victoires, deux défaites.
Six victoires, deux défaites.
Deux défaites, waaw.
Lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb moom suñu bëgg-bëgg la, dañ ko daa yàgg foofe dëkk ba quoi. Waaw, di bëre foofu ay tournoi yu ndaw ak ay koñ ak koñ ba affaire yi lii ñu quoi, ñu bëgg làmb. Ñëw fii nag Dakar di ko continuer quoi. Oui.
Ñan ñoo la inspiré ba nga nekk mbër? Ñan ñoo la inspiré ba nga nekk mbër, wala dafa am ñoo doon supporté comme ni ko mbër yëpp defee? Tafa Balla Gaye mooy sama mbër, Modou Lo mooy sama mbër, wala nga dëkk ak ñoo xamante ne ñoom ñoo la inspiré nga copier ci ñoom ba nekk mbër?
Waaw, làmb moom lu ñu yàgg bëgg la quoi. Mais tamit amoon nañ ci mbër ku ci mel ne Modou Lo, moom dañ koy lii quoi, moom lañ bëgg ci làmb quoi, di ko doon ko support, di ko suivre. Waaw, suñ daa bëre sax comme ay bëreem lan daa bëree dëkk ba noonu. Di joxe tàng wala ñuy lii dem ba nag bëgg làmb ji trop. Fu ñu dégg làmb sax dañ daa dem foofu bëre ji. Waaw, Yàlla def ba ni bëre nii nii. Oui.
Ban nga bëre sa premier combat?
Waaw, sama premier combat nag maa ngi ko bëree Iba Mar quoi. Diggante kii Tapha Leer ak Boy Ñàgg la defe naa, mais xam ma woon nag ban année la boobu nag, ci fin saison bi laa bëree quoi. 31 juillet.
Boobu yéen a tëjoon Saison, waaw.
Waaw, 31 juillet la woon. Fin saison quoi. Ma bëree ren seega daan ko. Waaw.
Lan moo tax say combat di jafe, di raar?
Waaw, combat yi moom daa raar, surtout nag daaw, saison daaw, ndax toog naa un an instant yi bëréewu ma quoi. Waaw, mais nag instant yi moom adversaire yi ñoo xam nga lan lay daw ci doomu Loro nag.
Ci adversaire yi wala ci yow la?
Waaw, am na yenn saa yi bee passé moom joxoon na ma may taamu quoi, mais instant yi moom pour le moment adversaire yi ñooy moytoon te quoi, di xool lu gën a nooy ak lu gën a yomb. Waaw, noonu la demee nag.
Yan objectif nga am ci làmb?
Waaw, làmb moom am naa ci objectif comme ni ko ñëpp amee rek. Bëgg naa cee teral samay waajur ak ñëpp ku ma yaakaar. Waaw, bëgg naa leen cee teral quoi. Am ci li ci ñëpp am tamit bëgg naa ko ci. Oui.
Mais loolu xam nga lan moo la koy may?
Waaw, xam naa li ma koy may bu baax: entraînement, yar ak teggin ak dal, xam fi nga war a dem, foo war a teg sa sànq ak li nga war a def quoi. Loolu rek moo lay may leen. Te man ñi ngi ci quoi, ñi ngi entraîné, may woo gars yëpp pour ñu jàpp ci quoi, teg ci loxo. Instant man comme li may wax rek, suñu ma jàppalee man damaa doon champion comme gars yëpp. Waaw, ndax gars yi mënuñ ma quoi. Ndax nangu na maa sonn te damay entraîné, damay lu làmb war lépp dama koy def. Oui.
Soo amul combat, ñaata séance ngay def par jour soo amul combat?
Su ma amul combat, man damay def deux séances.
Soo amul.
Su ma amul damay def deux, ndax fajar gi damay dem entraînement salle, ngoon gi ma dem géej wala ma dem dini. Waaw, ñaari séance yu dëgër dama koy am.
Kon soo amul combat, charge bi ngay privilège.
Waaw.
Charge bi.
Waaw, soo amul combat ci nga mën a jaayante pour lijjanti fanu xam. Soo amee combat da ngay dolli rek, nekk fi nga war a nekk quoi. Waaw, ndax combat lay métti te man instant yi moo duma am lu yomb te bëgguma sax lu yomb ci làmb ji quoi. Instant bi su ma seen adversaire bu gën a métti lan may jox.
Gën a métti.
Bu gën a métti.
Ñen ngay rêvé bëre ci làmb?
Waaw, maa ngi rêvé bëre ay ñoom Sa Thiès, Reug Reug, ñoom ñëpp maa ngi rêvé bëre ak ñoom. Waaw, mbër yu tàng yi rek. Waaw, ñooñu laa bëgg a bëreel quoi. Oui.
Loolu mooy sa rêve.
Waaw.
Da nga rêvé bëri ak ñoom parce que soo bëree ak ñoom di nga am xaalis, wala nga gëm ni am nga ay qualité, boo demoon ba egg si ñoom ba di war a bëri ak ñoom mën nga leen a daan.
Waaw, am naa qualité yoo xam ne war na maa bëre ak champion yi ma tudd yëpp boobu man leen a daan quoi. Waaw, bilaay wallaay.
Da nga gis ñoom seen ay kii lacune, seen ay failles, da nga ko gis.
Waaw, damay gis seeni faay bu baax a baax. Oui, lu leer, ndax làmb ju ñëw dama koy jàngat, xool ba xam mbër mi li ko ñàkkaloo ak li ko may ndam ak lépp, dama koy suivre ci lii quoi, di xool bu baax. Kenn ku ne faay boo def ba lii rek dama koy xam quoi. Oui.
Le 25 décembre nan nga nar a ñëwee?
Waaw, le 25 décembre maa ngi woo loor loor yëpp nag. Waaw, di ñaan gaaw am adversaire quoi, ndax instant yi laat mi ngi wër gars, mais ku mu wër rek da ngay rasu quoi, ñii di daw, ñii di moytu, ñii di xool lu gën a kawe loolu. Waaw.
Ana Sokh?
Waaw, Sokh mi juru xam di entraîné, mais mbay guy gi maa ngi koy dégg mu naan du ma Sokh quoi. Mais moom tapet la, ñaari coup lan ko dóor rek mu jéemul daanu. Moom sax su ma joxee avance am man ma lekk ko.
Mbay guy gi?
Mbay guy gi benn bawol bawol yi.
Mais sama avance dugg na foofu, yàgg na fa dugg ren. Boobu saison ubbee ba léegi may wax seen avance, kenn nangu koo jël. Booy fi nekk ay tapet lan, te moom daa jógee ci defet, na ma jël ñu bëre, maa moom ñu bëre.
Yow ma laaj la Sokh, ngay attaqué Mbaye Gouy Gui.
Non, Mbaye Gouy faa mu attaqué ko ndax li mu wax quoi.
Ah mais nee na bëggul Sokh, yow ku bëggul Sokh, est-ce que dina bëri yow?
Non, kooku mun da bañ sox, kooku man mii sax mënu maa bañ ndax tapet la. Mbaye Gouy Gui lamb jëpp moo ci gën a tapet, ñeewul lu metti. Xale yi sax soo leen dóoree dañuy samp jaaxa rayante yow, mais moom soo ko dóoree mu jébalu, day jébalu. Gisoo lamb bi dañ koo dóor ñaari coup rek mu jébalu. Kon du mook soq, ñu nag moom la.
Ah mais moom démb nee na lamb stratégie la, lamb bu nekk ak li mu laaj.
Mais stratégie la, mais stratégie soo koy def da ngay samp jaaxa taxaw. Waaw, xool ne noo koy def, mais sans jébalu quoi.
Xam sa cosaan, est-ce que yéen a ngi dajaloo di entraîné ndoo, mbër yi ñu ngi dajaloo di entraîné ndoo, tim bi yëpp teew, wala ku ci nekk da ngay dem ànd ak ki nga mën a àndal entraîné, dem géej wala dem géej, wala yéen a ngi ànd écurie bi yëpp?
Waa écurie bi yëpp ñi ngi dajaloo. Pour l'instant géej la ñuy entraîné. Su fekkee voyagé woo, demoo fenn moom, su ngoon jotee 5 heures ma 6 heures, ñëpp dañuy ànd dem ci kaw entraîné ñëwaat. Waaw, su contact jotee ñu contact. Waaw, ñëpp moom ñi ngi dajaloo.
Ok, kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo, lan ngay wax say supporters pour le 25 décembre?
Waaw, pour le 25 décembre maa ngi woo supporters yëpp ak loor loor yëpp, na ñëpp waaj le 25 décembre. Le 25 décembre maa ngi woo loor loor yëpp ak fans yëpp, am di jaam yëpp, maa leen woo. Waaw, ci combat bi quoi, na ñëw ñëpp jàppale doomu loor mu jàpp daan. Waaw Lamine, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm quoi. Ok, waaw.